يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمد. مدى لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل السماء. يقود بظاهر والباطن من أتاه لله في كل سمد. خدمته عن العيوب أذهبت والاستقامة وصفا وأبا. لبان كون المصطفى رئيسا للكل من قد فضل الرؤسا. قل خدماه فوق كل رقبة منه استعار الحر كل من خبا.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal ci biir Wala Boog TV. Tey ñu ñëwoon seet si sëñ Amsatou Mbacké, muy Baye Fall borom daaru, waaw, doon njiitu fédération internationale FDI, Daara international, di liggéeyal borom daaru liggéey bu ci ay. Ñu ñëwoon tey pour waxtaan ceeg moom si lépp li nga xam ne ni moom lay yëngu fii ci Pikine tali bu mag. Waaw, mu doon nit koo xam ne mu ngi liggéeyal Serigne Touba liggéey bu mucc ayib. Waaw, ñun ñu ñëw nag, waa Wala Boog TV ñëw siyaare ko, seetse ko pour jéem waxtaan ak moom as tuut pour mbokku taalibe yi xam kii mooy kan. Waaw, tamit dinañ si wax tuuti si espagnol. Estamos aquí en casa de Sëñ Amsatou Mbacké por presentarle a la gente lo que está haciendo. Es una persona que está haciendo muchas cosas para la gente y vinimos aquí para que la gente conozca quién es Sëñ Amsatou Mbacké. Es una persona que está en Pikine Tali bu Mag, está trabajando para Borom Daaru, está trabajando para Maam Borom Touba. Es por esto estamos aquí, para que la gente de España, de todo el mundo puedan conocer quién es Sëñ Amsatou Mbacké. Hoy vamos a dejarles claro quién es Sëñ Amsatou Mbacké bu neex Borom Touba. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ñu ngi ziyaare mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal li mu naan a liggéeyal maamam ju sell ji Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, Yàlla defal ko ni mu ko bëggee mu amee ko noonu. Di teg nuyoo bi Sëriñ Abbas Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa maam Cerno Ibrahima Faati ndaamal Daaru Muxti, Yàlla suñu borom defal ko ak wér ba naal yi mu waa naal liggéeyal waay juróomu sell ba maam Cerno Ibrahima Babullahi, suñu borom may ko ko ni mu ko bëggee. Di nuyu mbokki jullit yëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, di seetaan télé bi nga xam ne moom mooy Wala Boog TV, seen DC di Maxtaar, di sama wëlëre, di sama xarit, doon koo xam ne si xëy na man ak moom sax demoon nañ ba yegg ci lépp loo xam ne si sama image lay doon, moom mu féetewoo ko di ma ko génneel. Moom Yàlla yaakaar naa cosaan li mi ngi doon Espagne, ci la Yàlla suñu borom dogal fa la nekk di daan dooleem ba Yàlla suñu borom dimbali ko mu nekk mu ñëw Sénégal di fi investir, di defa di def lii muy def. Kon li war rek ci ñun mooy ñu ñaanal ko ba lii mu sumb bëgg cee liggéeyal goxam, bëgg cee liggéeyal Sénégal, suñu borom dooleel ko ci daraje Sëñ Touba ba mu am ko ni mu ko bëggee. Ñuy nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ak mbokki Sénégal ak biti réew ak ñëpp, di ñaan suñu borom def daal feebar bi nga xam ne moo fi nekk, suñu borom dimbali ñu ci mbaaxam ba dàq ko, génne ko ba lépp luy jàmm ak xéewal ak naataange lépp dellusiwaat ci daraje Seexul Xadiim, barke Maam Cerno Ibrahima Faty.
Am na solo. Mooy sëñ Amsatou kon lañ ñëwoon seet si. Waaw, ñëw pour waxtaan ak moom pour nit ñi xam kan mooy sëñ Amsatou dëggantaan, ndax bëri na ñoo xam ne bitim réew xëñ na xamuñu sëñ Amsatou liggéey bu am solo bi muy liggéey fii. Waaw, looloo waral ñuy wax si biir liggéey bi, bëgg ci wax si espagnol pour ñi nga xam ne ay nasaraan lañ, dégguñu la nga xam ne mooy wolof bi ñuy wax, ñu mën a xam li ñuy wax lan la. Ndax sëñ Amsatou dafa doon nit koo xam ne day jël ay xale, tàggat leen, jëlee leen ci lëndëm, indi leen ci leer. Kon nit ku mel noonu buñ ko amee suñu biir, war nañ koo cëral, war nañ koo màggal, war nañoo gën a génn jëmmam pour nit ñi xam ko. Kon sëñ Amsa, kontaan nañ lool si ñëw pour dalal la, pour tamit mbokki taalibe xam kan mooy sëñ Amsatou dëgg dëgg dëgg, sëñ Amsatou mooy kan.
Waaw, sëñ Amsatou daal benn ndongo la rek, di doomi Sëriñ Subayru, Sëriñ Subayru Mbàkke, Maam Thierno Ibra Faty di waay juram. Yàlla dogal di koo xam ne si ma nga juddoo Daaru Musi, Yàlla dogal mu jàngee jaar fu ñu naan Njàmbur, jógee fa ñëw fii ñuy wax Ndakaaru, fi la jàngee alxuraan ci naan sëñ Moustapha Gueye moom Baye Thierno Gueye Ilimaan ak sëñ Abdourahmane ak liñ jaar ci école yi ak yi ñu gëstu.
Foofu daal lañ mooy sunu jaar-jaar ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy sunu wàllu taarix, suñu gàttal ko ndax li muy tele. Waaye Sëñ Amsatu daal, boo ko bëggee xam rek, mooy benn ndongo lu xeebu la, benn taalibe bu xeebu la. Yàlla suñu borom boole ko doomu aadama yi rek, mu ñëw fii ci Ndakaaru di fi liggéeyal maamam muy si Amadou Bamba Xaadim Rasul ak maam Thierno Birahim. Ma ànd ak ndaw ñi nag di liggéeyal sëriñ bi. Sëñ Amsatu daal, boo ko bëggee xam daal, mooy ndongo bu xeebu la rek.
Kasa am na solo. Kon macha Allah, vamos a hablar un poco en español para que la gente sepan. Esta es una persona que vino en Touba y está haciendo muchas labores para la gente joven y dirigiendo mucha gente que tenía una vida sin fe, sin fe ni sin futuro. Es por esto está luchando, gracias a esto, contra la inmigración, formando gente que están creyendo en el país. Es por esto es importante que la gente que está en España sepan quién es Sëñ Amsata, lo que está haciendo. Après vamos a meter también el número de teléfono para que toda la gente que quieren conocer Sëñ Amsata, que quieren hablar con él, es una persona que merece la pena conocer. Sëñ Amsata, gis nañ benn affaire si yoon bi ñu ñëw. Waaw, mu mel ni ab avenue la boo xam ne borom daaru lañ fa def. Te nit ñi bañ leen laajee, ñu ngi naan ah, sëñ bi de moo jaayante lii ba ñu tuddee bërëb bi borom daaru. Kon loolu noonu jar na tamit nga leeral ko mbokk yi, ñu xam lii waral loolu lan la ak nan nga def ba am lu mel noonu, ndax lu rëy la, doonu lu yomb, lu jafe la, macha Allah. Bëggoon nañ daal nga waxtaan ceeg mbokk yi, ñu xam lan moo waral loolu ba nga def fi lu rëy loolu, macha Allah.
Ma ko loolu li ko waral leen rek la, mooy dañoo nekk fii ci Pikine di fi liggéeyal sëriñ bi. Yàlla suñu borom boole noog ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy ay taalibe, suñu borom boole ñoo kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi. Bi nga xamante ne nekk nañ fi lu yàgg daal, ma am ak relation maire bi nga xam ne maire bi fi nekkoon, muy Alioune Badara Ndiouk. Boobu fekk na avenue yi man dama dox lu bari te Dakar lu ci ëpp xawma fi avenue bu ñu tuddee Mame Thierno Birahim. Sama bëgg-bëgg nag nekkoon su ma mësaana dox di ñëw, damay xool étage yi fi nekk. Sama mébét laa daan wax de, man dama am yéene photo Mame Thierno bu mag a mag, ma def ko ci kaw étage yi, nga xam ne maanaam fu waay toll di ko séen. Bëgg-bëgg boobu dong laa mos a am, waaye boobu xaw ma woon sax xam avenue nu ñu koy defee rek ak yu mel noonu. Suñu borom dogal na bi may njëkkee xamee ak Alioune Badara Ndiouk, te moom muy maire Djiddah Thiaroye, ma ne ko man Alioune Badara leen dong laa bëgg sama àdduna ci rii yi nga xam ne moom la ñu tuddee ñi nga xam ne ñooy ay kilifa, ki nga xam ne mooy borom Daaru Muxti, sama waay, sama maam la, te bëgg naa lépp loo xam ne si maanaam ñun la ñuy defal ni avenue si Ahmadou Bamba wala avenue Sëñ Fall wala avenue mu am fi avenue boo xam ne si moom la ñuy tuddee Mame Thierno Birahim. Ma waxtaan ceeg moom di ci liwaatu ak moom ba 2012 bi fi sëñ si Xaddi di nekk, ba biñ koy délibéré, ma dem ci Baye si Xaddi wax ko ko, ne ko man kat dama doon waxtaan ak Alioune Badara Diouf, toujours doon naa ci wax ak moom nag, ba Yàlla suñu borom ci baaxuk Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, suñu borom sottil na ko. Bi ma ko njëkkee wax sëñ si Xaddi day, li ma wax daf ne ma sëñ am sa, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma loolu day du dara waaye teraanga la. Biñ koy dippee Mame Thierno Birahim, booba sëñ si Xaddi sax dafa yebal njabootu Mame Thierno Birahim yëpp. Boo xoolee ci archive yi, waa kër sëñ Modou Awa Balla yi, képp koo xam ne si maam am na cër ci daaru, keroog biñ koy inauguré ñëwoon na teew, ñu tuddee ko avenue Mame Thierno Birahim. Man li ma ñor rek mooy liggéey bi may liggéeyal Mame Thierno, toujours muy am mandarga, ndax damay xam ne lii ñu defal ni avenue bii mu nga xam ne mooy ci carrefour bi nga xam ne moo ëpp si Pikine, si avenue Cheikh Saad bu nekkee na le muy ak avenue bi nga xam ne ñoo fi nekk di ay kilifa wër ñu. Bu dee avenue Mame Thierno Birahim dikk na nekk ci xol bi, loola damay jàpp ne rek ndimbalal Yàlla la ak ndimbal sëriñ bi jaarale ko sunu loxo. Ndax mënoon nañ ne kat biñ koy dagaan Alioune Badara, te Alioune Badara mën naa bañ a xam naka la, ndax taalibe Seex la, mën naa bañ a xam exact lan mooy borom daaru. Waaye li ma bëggoon rek, man du ma ko tuddee sama waajur, du ma ko tuddee man sama bopp, waaye naa ko tuddee ki nga xam ne moom laa am te muy sama lépp, muy Baye Fallou. Maa koy woowee sama bopp naan Baye Fallou Mame Thierno Birahim. Lu ma am man borom daaru laa koy delloo. Dama daan mébét su ma mosaan a dem ci barabam, lii rek laa koy ñaan: Yàlla naa am li may njëkk am, Yàlla naa ko tuddee lépp Mame Thierno Birahim. Te man sama bopp moom laa koy dippee, muy Baye Fallou borom daaru. Avenue bi bi ma ko njëkkee jox avenue Mame Thierno Birahim, njaboot gi ma njëkk am it Mame Thierno Birahim laa ko tuddee. Man lu ma am lépp ci borom daaru moo rek laa koy delloo, ndax lu ma am gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa Mame Thierno Birahim. Kon lépp lu may ut, lu ma mën a jox ci borom daaru moo rek laa koy delloowaat. Lii moo tudd, moo tax avenue bi bi ma koy ut, utin bi métti na, moo tax du laaj détail bi sax, waaye dama xam ne rek borom daaru moom li ko Yàlla may, yonent bi may ko, Sëñ Tuubaa jox ko, ndax dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne si ku xam Mame Thierno Birahim Xam waaye juróom woon ni mu gëmee woon sëñ Touba, lépp lu ko képp kuy ab jullit wala rawatina koo xam ne si taalibe sëñ Touba la, maam Thierno Birahim amoon nga ko àllarba. Ndax tey gannaaw Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, lépp nag maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru la. Ndax bi Sëriñ Touba demee ci géej gi, tey bu doon ab yaafuusa, lii fi am du fi am. Kon nun ñi nga xam ne ak njabootam lañu di ñu koy tudd di ñu tudd, kon lépp loo xam ne si am nañ ko wala am nañ ko sañ-sañ, nañ koy delluwaat ci maam Thierno Ibrahima Faty, ndax amuñu ko dul moom nag.
Kon mbokki internet yi wala boog fii, kon liñ doon waxtaan ak yéen, waxtaan bi moom macha Allah am na solo lool lool lool. Lépp mënuñ koo tënk ci benn waxtu, ndax liggéey bi mu liggéey, liggéey bu mucc ayib la. Ndax biñ duggee Pikine, dañu gis de yéem nañu lool, barke maam Cheikh Fall. Waaw, bëggoon nañoo xam sëñ bi ñaata at nga def fii ci Pikine tali bu mag.
Waaw Maxu, yaakaar naa ne ñaata at laa fi am. Man maa ngi fi ñëw Dakar, dama fi ñëw ñaari yoon nag, ndax fi laa jàngee alxuraan ba mokkal ba bind kaamil ci Moustapha Gueye mi nga xam ne moom mooy ki ma la waxoon léegi, Baye Thierno Gueye Ilimaan. Ay 2002 ci laa ñibbiwaat Daaru, dem jàngi xam-xam. Ñëwaat taat fii nag beneen yoon boo xam ne si ci laa doon nekkoon si école Sëñ Mourtada bi. Fi laa ñëwaatee ay 2005, 2004 yooyu yaakaar naa laa fi ñëwaat. Ñëwaat naa lu yàgg nag, door a toogaat fi, nekk fi noonu rek, di nekk di yëngu sama mbiri bopp. Ba yaakaar naa 2007, 2006 ci laa tàmbali di yëngatu ci wàllu liggéeyu sëriñ bi, di tabax, di taxawal ay daayira, di taxoo ndaw ñi, di fexe nu ma amee ci sëriñ bi loo xam ne si awma ko ci woon. Mooy liggéey bi nga xam ne sumb naa ko ba mu tudd daayira, dem ba tudd fédération FDI Daaru International boobu. Loolu moo ko indi. Jàpp naa ne boo calculé 2006 ba 2020, at yooyu daal moom laa fi, yaakaar naa moom laa fi amagum. Waaw, liggéey bi ñu ngi ko taxawal 2007 entre ba 2020.
Waaw, macha Allah. Kon loolu noonu am na solo lool, macha Allah. Nit ñi xam liggéey bi nga xam ne sëñ Amsa mu ngi koy liggéey fii nii ci Pikine Tali bu Mag. Es muy importante que la gente sepa lo que está haciendo en Pikine Tali bu Mag. Es una persona que está trabajando mucho para la juventud. Es por esto queremos que la gente que vive en España puedan saber quién es Sëñ Amsatou Mbacké de verdad. Waaw sëñ bi, am na benn jour man doon naa ñëw fii dajeeg gune yu xarañ, macha Allah. Waaw, doon say taalibe, ñu doon ay nit ñoo xam ne dañoo civilisé, yor jikkoy Baay Faal ji ñu soxla jamono ji ñu toll nii, mooy set wecc, bëgg lu baax, xam nga, tegu ci yoonu njub. Waaw, te dégg naa tamit am na ñu bari ñoo xam ne yaa leen génnee ci yoonu lëndëm, indi leen ci leer. Kon loolu noonu bëggoon nañ nga waxtaan ceeg mbokk yi. Waaw, tamit soññu Baay Faal yi, ndax Baay Faal yi am na ñoo xam ne dañuy gàkkal turu Baay Faal. Waaw, kon dañuy soxla ku mel ni yow mu leen di soññ, di leen teg ci yoon wi sëñ bi bëgg, te yaa ngi koy def, macha Allah.
Waaw Maxtaar, taalibe yi nga xam ne Yàlla suñu borom day boole nañu ñu fiy ñëw di ñu fréquenté, ñu bokk suñu waa suñu njaboot, ñooñu dañuy leen di fexee teg ci yoon. Ndax damay delluwaat gannaaw tuuti rek, ndax Serigne Touba ku ci bokk wala ñu lay tudd di tudd maam Thierno Ibra Faty, maam Thierno Ibra Faty dafa am nu mu toppee woon Serigne Touba. Maam Thierno dafa am nu mu toppee woon Serigne Touba. Topp gi mu ko toppee woon nag, da ko toppee woon ci sariya ak xaqiiqa ju mat sëkk ak matal gu mat sëkk. Lépp loo xam ne si maanaam ay xuraafaat la wala ay loo xam si dañ koy xool ci diine di ko xeeb, loolu képp koo xam si nga bokk ci njabootu maam Thierno, boo dee yar da ngay moytu loolu. Te ñun jàpp naa ne bu ñu ñëwee fii di ànd ak ndaw ñi di liggéeyal Yàlla ak sëriñ bi ak maam Thierno yi, dañu xool fi nga xam ne foofu la maam Thierno Ibra Faty la mu jàngale, nun ñu jël njàngale moom teg ko suñu kanam di ca wéy ak xale yi. Suñu fi ñëwee la ñuy def ak ñoom mooy dañ leen di fexee xamal lan mooy Yàlla, ndax Yàlla nit ki bu ko xamul du ko mën a jaamu. Ku xamul Yàlla mënoo ko jaamu, ndax Yàlla mu ne mu li mu wax ci hadiisul qudsi naan: "Ta'rifuuni qabla an ta'buduuni, fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni." Yàlla ci boppam boo ko xamul mënoo koo jaamu. Kon dañ leen di fexee xamal naka la ñuy jaamoo Yàlla, mooy jàngal leen seen diine, jàngal leen seen xam-xam yi nga xam ne moom moo war ci diggante ab jullit, ni mu war a xamee diineem, muy lu jëm ci julli, lu jëm ci ay farataam yoo xam ne si maanaam war na koo xam, nga xam ne kenn mënu koo defaaleel kenn. Loolu la ñuy fexee taxaw ak ñoom di leen ko xamal, ndax am na ci ñoo xam ne si ay taalibe lañ waaye jëruñu ci daara. Ku mel noonu dafa am ab méthode boo koy jàngalee, du bokk ak ki nga xam ne maanaam dafa dem daara ba ñëw. Kon ñun ni ñuy fexee def rek mooy bu ñu ñëwee dañuy liggéey ñoom, dañ leen di fexee bu ñu xëyee suba ñu fexee ba kenn ku ci nekk dem daani sa doole. Da ngay dem daani sa doole liggéey ngir mën a dimbali sa ay waajur, ndax ki nga xam ne maanaam waajuram nee na siiw lu mu lekk ak lu mu naan, kooku mënoo koo jël di ko jàng loolu guddi ak bëccëg. Donte xam-xam moom mooy minal mahdi ilal lahdi, loolu la hadiis waxe. Nee na ci bi ngay wàcc ci berceau bi ba ci jaag bi du mosa Wàcc la. Te nag xam-xam kenn ku ci ne war nga koo sàkkoo xam, ndax mooy li nga xam ne moom moo lay guider ci sa àdduna, di la may lumière boo xam ne si ngir nga mën a xam ne moom la Yàlla suñu borom diglante àllaaxira buñ fa demee. Kon li ëpp solo rek moom mooy ñooñu ci yoonu siraatal mustaqim rek lañuy àndee ak ñoom. Ñu leen di jàngal ñuy julli, di jaamu Yàlla, di topp seen waajur. Man damay wax ne képp ku may fréquenté, te li may wax nii dama cee ñemee lool, képp ku ma xam it xam nga ma. Ku fi ñëw dama naan la kañ nga wàcc. Du ku ci amit dama naan la dama jox say waajur. Ñun damay wax ne ñun ku sant Mbàkke nekk ci li nga war a nekk, boo di jub li sëñ bi santaane nga nekk ci guddi ak bëccëg, la nga war a am jàpp naa ne Sëñ Tuubaa moom moo la koy fàggul. Waaye doo xool ay ñetti dërëm wala 200 wala ay junni di ko dajalaat ngir nga mën a dund. Ndax am na yoon woo xam ne si sëñ bi rëddal nañ ñu, te ku ca nekk Sëñ Tuubaa moo yore say mbir. Man loolu laa gëm te ci loolu laay dox. Moo tax ñoom su ma àndee ak ñoom, lu leen di dimbali rek ci laay nekk, mooy fexee ñoom ñu xam lan mooy yoonu siraatal mustaqima. Buñ nekkoon ci ak dëng, ma fexee ba wa loolu Alxuraan naan wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniira boobu Alxuraan di wax, man ci loolu laay nangu di ci teg ki nga xam ne moom mooy ñëw si man. Ndax ñun loolu moom mooy comme dañuy tuddee suñu bopp ay Baay Faalu borom daaru, wala nga nekk ci gox ne man maay ambassadeur Sëñ Tuubaa. Ambassadeur tekkiwul lu dul yow ngay ña ñëw ci yow lañ bëgg a xam ci seen diine nga leen koy faciliter ñu di ko xam. Bu dee lu ñu la war a laaj ci ay julli wala seen diine lu leen ci réer, fas'alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun la Alxuraan wax. Kon ñoom loolu rek lañu am si noonu, mooy bu ñu amee soxla wax ñu, ñu ànd ci ak ñoom ba mu jeex tàkk. Suñu amee lu leen réer ci diine ñu wax leen ko ba mu leer leen naññi. Ndax ñun loolu rek moom mooy doon suñu mission ci ñoom. Waaye du jëriñoo leen. Dañ leen a war a jariñ, génne leen ci ak réer, gindi leen, wan leen kan mooy Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Ndax bu ëllëgee kat képp ku ko deful, ndax muy man, muy ñoom, kenn ku ci ne am na lu la war sa diggante ak ki nga xam ne moom moo jokk ci yow, ne daf laa yaakaar àdduna ak yomal xiyaam. Danañ ñu laaj, waaye ñoom it dinañ leen laaj. Ndax kenn ku ci ne responsable nga. Man la ma war mooy ma digal leen ñu jaamu Yàlla. Ñoom la leen war mooy ñu digal loolu, ñu di ko jëfe. Ëllëg nag dana am ko wàcc, kenn ka raw. Kon nag damay ñaan Yàlla du ma jéem a utiliser kenn ci li nga xam ne moom mooy mbirum àddunaam. Dangay fexe ba boo xëy suba doo fekkee kenn. Moo bëgg kenn di fi ñëw di fi dajaloo di wax lu ñor ak lu ñorul. Mooy bëgg ñun ñëpp ñu dem xëy liggéey, kenn ku ne nekk sa bopp. Su événement ñëwee wala daayira, kenn ku ne sol sa yére bu weex, bu set, su wiise, yor sa kurus ñëw, bu daayira ji xam ne delluwaat seen kër waajur. Bu boobaa kenn ku ne dana am indépendance ci boppam. Te doo ko lor, te du lor. Man ci noonu laay tarbiya, te ci loolu laa nekk.
Am na solo. Kon nag sama mbokk taalibe yi, dégg ngeen wax ju am solo jooju. Kon doon Baye Fall am na leneen lu mu war a taxawee lu dul sol yére tilim wala nekk ci lu bon. Kon nag ku mel nii buñ ko amee saa su ne dañ ko war a gën a fësal. Es por esto, être un Baye Fall es importante. Être un Baye Fall, es una persona muy digno, es una persona trabajador, es una persona generoso, es una persona que respeta a todo el mundo. Es por esto, gente como Sëñ Amsatou Mbacké es importante tenerlo al lado para que la gente conozca un poco los valores que quería Serigne Touba, Mame Borom Touba, Mame Thierno, Mame Thierno aussi. Es por esto estamos muy contentos de estar aquí. Waaw, sëñ Amsa, dama gis say taalibe dañoo doon ay nit ñoo xam ne damay gis woyof ci yow daal, ndax boo nekkee ak ñoom day mel ni daal maanaam ñoom ñooy sang bi. Waaw, dama koo gis ndax yàgg naa ànd ak yow ci bërëb yu bari. Waaw, gis naa tamit ni ngay taxaw say taalibe, te loolu jafe na ci jamono ji ñu toll nii, ndax xale yi tey jii liñ soxla mooy sëñ boo xam ne day ànd ak ñoom, maase ak ñoom pour mën leen a gindi. Kon buñ gisee lu mel noonu, soxla nañ kat fësal lu mel noonu, ndax sëñ bu mel noonu yomb. Kon képp koo xam ne jokk na ci yow rek, bu ma doon moom, damay gën a góorgóorlu, gën a fas jom, gën a liggéeyal sëñ bi. Ndax ku mel ni yow jafe na lool, koo xam ne du la sas, du la wax indil, du la wax ñëwal liggéeyal ma, danaan demal liggéey nga jox say waajur. Ku mel noonu buñ ko amee dañ koy sant di ko gërëm, ndax jamono juñ toll nii loolu lañ soxla, ndax xale yi réer nañ réer boo xam ne nii dañuy soxla ku mel ni yow tamit muy waxtaan ak ñoom ci foofu. Moo tax kontaan nañ lool ci waxtaan ak yow si foofu. Sa mbokk taalibe yi tamit nga gën leen a soññ. Def naa ne ren tamit li nga xam ne mooy cant yu mag yi yaa ngi koy waajal.
Ma ne ko cant yi li ko waral rek mooy sëñ Maxtaar, mooy day doon bis boo xam si dañ ciy def di ci cant borom Daaru Muxti. Ñu amee woon ci ndigal li bi fi sëñ, nu mu tuddati, sëriñ Seex Xaadim Mbàkke di nekk, ci lañ amee woon ndigal di ko defal Maam Cerno Ibrahim fii ci Pikine. Mu doon bi ñu ko dalee def ak léegi yaakaar naa ren sax la woon 14 ans. Mu doon bis boo xam ne si bis waa Pikine yëpp la.
Suñu koy def it dañ ciy ànd ak jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, ndax doon na bis boo xam ne jàpp naa ne bokk na ci événement yi nga xam ne Pikine moom bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax. Mu doon bisu Maam Thierno boo xam ne si taalibe yi buy ñëwee, taalibe Maam Thierno Ibrahima yëpp a ciy teew. Bis bi sax dafa ren dafa am sax luñ ci dolli woon, yaakaar naa ne pour boole ci wan ne waa Pikine ne leen bis bi du bisu Sëñ Amsa wala du bisu mbokk Sëñ Amsa wala bis bi du bisu taalibe Sëñ Amsa rek wala du bisu taalibe yi kese, bisu jullit yëpp la. Moo tax ren bi boo gisee tàmbaliment bi dañ ci defaroon xadratul jumaa sax, guddi gi ñu door a def guddi Maam Thierno, ci ëllëg si ñu door a def bisu Maam Thierno Ibrahima. Bis boobu nag daa doon bis boo xam ne si dafa am solo ci Pikine lool. Bis la boo xam ne si bisu jaamu Yàlla rek lañ ko def, bisu liggéeyal Serigne Touba, bisu liggéeyal Maam Thierno Ibra Faty. Bu ñëwee dañ ciy berneel mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di ci jàng alxuraan, di ci jàng ay xasida, di ci def ay salaatu ala nabi. Suñu paree nag ci guddi gi ñu woo, comme ñun dañuy woote te Yàlla dogal nag bu ñu wootee ñëpp ñu wuyu si, muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, ñu am nañ tey ñëpp nag. Yàlla suñu borom dogal ba bis bi ñëwee, moo tax ñëpp dañu mobilisé wu ñëw, kenn ku ne taxaw ci taxawaay boo xam ne si da ngay mel ne sa yëfu bopp la. Te bis bi kat du bisu kenn, du bisu Serigne Touba, du bisu Maam Thierno, waaye nag bisu jullit ñëpp la. Kon loolu moo tax bu ñëwee waa Pikine ñëpp ak jullit yëpp dañ ciy am taxawaay bu mat sëkk.
Am na solo. Kon cant yooyu bëgg nañ xam at mi ñu dugg kañ lay doon cant yi, pour ñi nga xam ne mbokk taalibe ñu gën koo mën a préparé.
Bii di ñëw, yaakaar naa ci mois de mars bi lañ koy def. Waaw, ci mois de mars bi lañ ko bëgg a def comme ni ñu ko daan defee rek, ci samedi ci mars bi. Bu neexee Yàlla, maa ngi koy dañuy comme dañoo baaxoo, bala ñuy tudd bis bi dañuy bàyyi ba màggalu Touba, ci cérémonie officielle bi foofu la ñuy déclaré bisu màggal gi ak bis bi nga xam ne moom lañ ko war a def ak ki ñu ko war a tuddee ak liñ ci war a def. Ci jouru màggal Touba gi lañ baaxoo sax di ko fa tudd. Moo tax waaye insha Allah rabbi ci mois de mars bi lañ koy def.
Waaw, màggal Touba bi tamit kooku moom bëgg nga ci tuuti, bëggoon nañ tamit nga gën a soññ mbokk taalibe ñu waajal ko bu baax, ndax xëy na corona bi tax na tamit ñu bëree bëri xaw a ragal tuuti, wante ku mel ni yow day soxla ñuy soññ ñi nga xam ne mooy mbokk taalibe yi pour ñu mën ko waajal bu baax a baax a baax. Ndax màggal Touba doon loo xam ne lu ndaw, doon na événement bi gën a rëy Sénégal. Kon bu ñu ñëwee ba nga xuus ci loolu, bëgg nañ nga waxtaan ci mbokk taalibe yi, soññ leen ci tamit si biir màggal bi, nan lañ war a taxawee ci biir màggal bi pour rek lépp rek ala doome, te saa su ne rek day gën ala doome, macha Allah.
Alhamdulilah Maxtaar, ndax màggal gi moom màggal Serigne Touba la, ndax màggal la boo xam ne si sëriñ bi moo ko santaane. Bi mu fi jógee it ak njabootam di ko taxawal sëñ Modou Moustapha, ba mu fi jógee sëñ Mamadou Fadil di ko def, ba mu fi jógee sëñ Abdou Lahat doon ko def, ba ci sëñ Abdou Khadre, ba ci sëñ Saliou, ba ci sëñ Baara, ba ci sëñ Sidi Mokhtar, ba ci sëñ Mountakha mi nga xam ne moo fi Xaadimu Rasuul tey. Kon bis boobu yaakaar naa dañ ci war a soññ jullit yëpp, ndax jàpp naa mooy événement bi nga xam ne tey mooy événement benn moo ëpp ci Sénégal, jullit ñëpp di ko waajal, biti réew ñëpp di ko waajal. Kon màggal moom yaakaar naa bu dikkee taalibe yi dañ ko war a waajal ci waajtaay yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon rek ak ni mu ko santaane woon. Kon loolu soññee bi moom kenn ku ne yaay soññ sa bopp, ndax màggal Tuubaa moom kenn ku ci ne xam na ne li ci Sëriñ Saliou waxoon rek, bu ñaari kër dendee, ku la ci ëppale ngeen bokk ndey ak baay sax, kooku moo lay raw. Kon màggal Tuubaa doon na loo xam ne si moom santaane sëriñ bi la. Kon muy ab taalibe, muy ab sëriñ, ñëpp a koy bàyyi xel. Di man sama bopp laa koy tàmbalee ak keneen ku dul man, wala nga yaakaar sëriñ bi, wala ngay soppeeku Sëriñ Tuubaa. Kon màggal bi moom màggalu àdduna bi yëpp la, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax di ko waajal. Màggalu Tuubaa loolu moom dama cee bëri lu ma ci mën a wax. Li ma ci mën a wax rek moom mooy ab simple taalibe laa. Ki nga xam ne moom moo joxee ndigal muy Cheikh Mahamadul Mountakha di Serigne Touba Xaadimi Rasuul, kooku faaw ñu bàyyi ba mu joxee ndigal ci ne màggal kat dat sàngam la. Bis bu ko waxee rek, ñun ay simple ndongo rek lañu. Loolu moom yëfam la moom, ndax kenn ku ci ne kat dafa am ku la yilif, te moom moo yilif jullit ñëpp. Soññee daal sañ nañ koo def ci ñi nga xam ne ñoom nga yilif, ci ñi nga xam ne yaa yow dañoo nekk sa keppaar. Waaye lu jëm ci Serigne Touba moom am na kuy Serigne Touba, moom moo moomee loolu.
Toda la gente de España, estamos preparando el gran Magal de Touba. Es por esto estamos hablando con todo el mundo que se preparen para tener que venir aquí a apoyar el Magal. Es algo muy necesario. El Magal lo podemos ver donde estamos. Es por esto es importante prepararlo bien para todo el mundo. Y es por esto queremos hablar un poco en español, para que la gente sepa lo que estamos hablando en español, el Magal de Mame Borom Touba, de Serigne Touba, de toda la gente que son del muridismo y de los Baye Fall, y estamos muy contentos de preparar este gran día, el día más grande que hay en Senegal es el Magal. Es por eso hablamos de esto un poco. Mais no podemos dejar la emisión sin poder hablar de Serigne Amsa. Es una persona que viaja mucho, Internacionalmente. Es por esto vamos a preguntarlo, Sëñ Amsa, un poco por qué viaja en extranjero a ayudar a la gente, charlar con la gente que quieren saber de lo que es el discípulo de Serigne Touba Mame Cheikh Fall, de Mame Thierno Birahim. Sëñ Amsa, ñu ngi lay siyaar di la màggal. Waaw, xam nañ ne émission bi ngi waaj a jeex, ñu ngi ci fin bi, macha Allah. Bëggoon nañ waxtaan ak yow tuuti ci li nga xam ne mooy tukki bi ngay def bitim réew. Bitim réew ñi la xam bari na, macha Allah, dafay def liggéey bu mucc ayib. Waaw, yor benn fédération boo xam ne yaa ngi ciy liggéey, liggéey boo xam ne liggéey bu am maanaa la. Waaw, mbokk taalibe yi nag ñi nga xam ne ñoo nekk Espagne tamit dinañ leen jox ay numéro yoo xam ne ñoom dinañ ci mën a barkeelu. Képp ku bëgg a déggante ak Sëñ Amsa di nga mën a déggante ak moom. Sëñ Amsa, bëggoon nañ tamit nga wax tuuti ci liggéey boobu ngay liggéey sa bitim réew, ndax bitim réew tamit am na solo lool. Ñu mel ni yéen di fa dem pour mën a gindi doomu aadama yi, ndax ñu fa ne soxla nañ ko, macha Allah.
Waaw, moom tukki boobu li ko waral leen dong la mooy liggéeyal sëriñ bi moom soo koy def foo amee yaakaar rek da nga fay dem. Yow mii sax yaakaar naa ci fo looloo tax ñu xamante muy Espagne gi nga nekk, ba Yàlla suñu borom dogal nga li ma waxoon léegi rek, suñu borom jox la teraanga nga ne xaaral ma ñëw Sénégal pour def fi li nga fiy def. Taalibe yi nga xam ne ñoo nekk biti réew it, li ma séq ak ñoom mooy Yàlla moo ma boole ak ña fa nekk. Ñu ci ëpp suñu borom doon ñu suñuy soppi. Ñuy dem fa ñoom di fa wecc konte ñoom ay xalaat, di fa liggéeyal sëriñ bi ci mission bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénk. Looloo tax nag daanaka li ñu am Sénégal, noonu la ñu Yàlla suñu borom joxee ab cër foofa. Ña fa nekk ñu am leen te ñoom ci lépp nag, muy ci loo xam ne si ci liggéeyal sëriñ bi la jëm, ak ci leneen loo xam ne sax du doon ci liggéeyal sëriñ bi, samay mbiri bopp lay doon. Kon loolu jàpp naa ne loolu moo ma boole lu mel ne yow, moo ma boole ku mel ne keneen. Jaxasoo googu nag ci lépp ci liggéey bi dong la nag moo ko indi. Kon ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax ci cër boobu mënu jox ci fii ak ci biti réew bi yëpp. Waaw.
Waaw, dama amoon benn mbokkum taalibe boo xam ne dama mos a wax lu yéeme ci yow, te man xaw ma ko woon ci yow. Ndax kooku noonu dafa doonoon nit koo xam ne dafa amoon ay tolof tolof, ñu jëloon alalam. Yàlla def mu xamante ak yow, nga defal koy ñaan ba Yàlla def mu jëlaat la nga xam ne ni mooy alalam jooju ñu jëloon ci moom. Kon nit ku mel noonu di dimbali ñi nga xam ne nekk nañ bitim réew ak Sénégal, di def ay ñaan pour nit ki nga xam ne dafa jaaxle, ñëw ne sàkku ndimbal ci yow, nga ñëw ñaanal ko te Yàlla tax. Loolu tamit bëggoon nañ nga waxtaan ci mbokk taalibe yi tuuti, ñu xam ne Sëñ Amsa tamit dina jàppale ay doomu aadama ci weneenu fànn. Waaw, macha Allah.
Waaw, wax loolu moom li ma waxoon keroog rek mooy koo xam ne Serigne Touba mooy sa maam, ñu lay tudd di ko tudd, ñu ne borom daaru moom mooy ci nga bokk. Jàpp naa ne boo jaaree ci yoon wa nga war a jaar, lépp loo xam ne si nit ku baax wala nit ku sell di ko def, war nga koo mën a def. Loolu ba tax na ñu baree bare bari loolu Yàlla suñu borom damaa boole ñoom ci loolu. Mooy ñu am ay tolof tolof wala ñu soxla si ñun ñaan ci wàllu wi nga xam ne ñoom seeni mbiri bopp lay doon, ñu wax ñu ko, ñu ñaanal leen ci, suñu borom def ci tawféex. Te jàpp naa ne it loolu it bari naa ci ay ñu bari ñu nekk biti réew, ci même ci fii, képp koo xam ne si am ngay ay jafe-jafe yoo xam ne si ay gàllankoor lay doon, soo ma ko waxee, la ma ca man ak lu ma ci mënut dama koy def ba Sëñ Tuubaa sotti la loolu ak ci daraja Maam Cerno Ibra Faati. Loolu moom du jar sax nit ki di def lu baax ba pare di ko wax, waaye képp koo xam ne si Yàlla dogal na it am nga ay xat-xat wala am nga ay jafe-jafe, soo ma ko waxee dama cay jàpp, moo xam bu zahir la, moo xam bu baatin la. Man loolu la ma Yàlla suñu borom bindee. Ñu nekk foofu nag bari na ci ñoo ma ci, yow sax ñoo ma ci booleel ne ma daa bëgg sëriñ bi defal leen ñaan, ndax dafa am fu ñu ñun ñaar lu nu boole. Kon loolaa tax yow it sa mbaax rek moo tax képp koo xam ne si xam nga ko mu nekk si ay rëng-rëng, da nga naan ko wool Sëñ Amsatu mu jàppale la ci loola. Kon loolu képp koo xam ne si yaa ngi nekk foofu, bu ma ko waxee, su ma ko yëgee it, man loolu dama cay taxaw taxawaay boo xam ne si taxawaay bu mucc ci ayib lay doon.
Ñoom nag rafetlu nañ loolu trop, ndax nee nañ ma li ñu njëkk a wax mooy woyof gi. Kilifa nga war koo oo, kilifa gi di la oo, di la soññ sa la nga xam ne mooy say jafe-jafe. Kooku nit ku baax moo ko def. Te yaa ngi leen defal ay xéewal te laajoo leen dërëm. Waaw, te ku mel noonu defe naa ne jafe na ci àdduna. Ndax xaalis léegi jamono ji ñu toll nii moo jiital lépp. Kon bu ñu amee ñu mel ni yow, waaw, ñu am ay nit yoo xam ne jaaxle nañu, ñu bëgg lu mel noonu, ñu xam la, wóolu la, jox la cër boo xam ne cër bu màgg la, ndax nit ku woyof nga. Boo meloon nee nañu xëñ na duñ yegg fañ yegg. Wante sa woyof moo tax képp ku ma la booleel, Yàllaa tax may wax, képp ku ma la booleel danaan sëñ bi woyofaayam. Ma ne ko sëñ bi noonu la mel. Ma ne ko woyofaayam moo tax ma jàpp ko. Waaw, ma ne ko yàgguma koo xam, at ak lu teg la. Wante woyofaayam moo tax ma jàpp ko. Kon ku mel ni yow, buñ ko amee dañu sant Yàlla bu baax. Vamos a hablar un poco en español. Es una persona también que hace cosas espirituales con la gente que tiene problemas De salud, problemas familiares, de trabajo y todo esto, para rezar, para que ellos superan sus problemas. Es por esto queremos hablar un poco en español, para que toda la gente que vive en España, que quieren que Sëñ Amsata puedo ayudarles a conseguir una vida mejor, está dispuesto para ello. Es por esto vamos a hablar un poco en español para que la gente lo sepa. Sëñ Amsata Mbacké está en Pikine Tally Bou Mag, en la avenue Borom Darou. Es por esto es una persona importantísimo para la gente de Senégal, para la gente del mundo entero. Es por esto hablamos un poco en español para resumir todo esto y después vamos a poner un número de teléfono abajo para que la gente que quieren contactar con Sëñ Amsata Mbacké pueden contactar con ellos desde el número de teléfono, y si quieren que nosotros también vamos a poner el número de teléfono para darle el contacto sin problema, como lo que hemos hecho con mucha gente, y gracias a Dios. Sëñ Amsa, kon kontaan nañ lool. Bëggoon nañ tamit nga ñaanal ña nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew ak ñi nekk Sénégal, nekk si jafe-jafe. Waaw, dañuy soxla nit ñu mel ni yéen di leen ñaanal, ndax da ngeen di tax ñu amu fit. Man mën naa ne bu ma amee fit sa nga bokk. Waaw, kon nag dañuy soxla ku mel ni yow di leen ñaanal. Képp kuy sàkku ñaan tamit, ñu joxe numéro boo xam ne nii moom di nga ci mën a oote. Te sëñ bi moom, boo ko oowee di nga xam ne sëñ bi macha Allah nit ku woyof la, ndax kuy jël alalam moom di la woo avant nga koy woo, kooku nit ku woyof rek a koy def. Te loolu lañ soxla. Kon nag sëñ Amsa, ñu ngi lay siyaar, di la màggal, di la gërëm sa taxawaay bi nga taxaw. Tamit di la baalu àq tamit si temps bi nga xam ne nii tënk nañ la fi, macha Allah, mënoon ngaa defi leneen, wante nga may ñu ko. Kon waa Walbog TV ñu ngi lay gërëm, di la màggal bu wér a wér, waaw, di la jox sa wàccuwaay. Di wax tamit gars yi, 100% Baye Fall, sëñ Amsata Mbacké lañ ko jagleelaat. Waaw, incha Allah mu ngi am le 25 décembre ak le 26, mu ngi am buntu kër Xaar Mbay Rufisque. Incha Allahu rabbi dinañ def yeneen affaire yoo xam ne nii dina différent ak daaw. Te sëñ Amsata lañ ko jagleel, jagleel ko tamit képp koo xam ne ab sang la, wante dañ ko teg ci loxoom pour mu dox lu mel noonu, ndax moom moo ñu gën a xam yoon wi. Kon soxla nañ nit ku mel noonu. Ñu ngi lay siyaar, di la màggal, di la wax nag boo ñu mënee ñaanal, ñaanal mbooloo mi, ñaanal waa àdduna wërngal këpp, dina am solo lool ci ñun, macha Allah. Ñu jégalu bu wér a wér si kàddu yi, lépp loo xam ne lu ñagas la, ñu ngi ciy jégalu, lépp lu rafet la Yàlla la, macha Allah.
Jërëjëf Maxu, ñu ngi ñaanal mbokki jullit yëpp, di ñaanal mbokki taalibe yëpp, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Tawat ji nga xam ne moo fi nekk, Yàlla suñu borom Yàlla na ko dindi. Te julli gi ñu jublu, Yàlla suñu borom defal ñu tawfiix ak ay xéewal ba kenn ku ci ne ni nga ko bëggee nga amee ko noonu ci sa njaboot. Waaw, bis boobu it muy nga war a def, bu neexee Yàlla, bu ñu fi Yàlla bàyyee, nañ ci taxaw woon daaw nu ko raw lañ ciy taxawaat. Te it képp koo xam ne si kilifa la it, bu soobee Yàlla te mu war a yegg ci moom, daañu ko yeggale si moom. Léegi des nag moom mooy ñaanal Wala Boog TV, ndax yéen seen télé bi dafa bokk si noonu, ndax ku dikk lii ngeen may ñaan ma leen koy may, jàpp naa ne dafa am lu ko waral, ndax man sax lii du sama baax, toujours dama ciy waxtaan ak yow bu baax. Waaye nag dafa am loo xam ne si du mën a ñàkk ci ab nit. Da ngay dem ba yegg foo xam ne si xëy na du dara, waaye dafa am cër boo am ci man. Kon loo sàkku ci man ak lu mu mën a doon, ndax ko lu mu mën a doon rek soo ko sàkkoo ci man yow max da nga ko am, ndax ni nga ma jàppee ak fi nga toll ci man ak yéene ji nga am ci man. Kon Yàlla na sa kii bi doon ay télé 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 ci barke Maam Thierno Ibrahima Faty. Kontaan nañ bu baax, di sant El Hadji Malick mi nga xam ne moom moo muy Pape Mbodj, di sama wëllëre, di sama lépp, nga xam ne moom lu may nekk ma nga ca. Maa ngi koy ziar bu baax, di ziar suñu Modou mi nga xam ne ak waa mbokki taalibe yëpp ak waa Pikine yëpp, mbokki Sénégal ak biti réew yëpp. Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm fii ak jàmm fële ci daraja Seexul Xadiim.